الله أكبر، الله أكبر.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, ñuy ziar ñëpp di leen balu àq, di sant Yàlla ban fi teewaatee, di nuyu Sëriñ Assane Kane borom Nasru. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Soxna Aysa, bu ñu jiitalee te sant borom bi tabaraka wa taala, ni ñu baaxoo sante, wax alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi xaqa xamdihi.
Alhamdulilahi xaqa xamdihi.
Alhamdulillahi alwahidul ahad.
Alhamdulilahi wahidul ahad.
Alhamdulillahi ala kulli haalin.
Alhamdulilahi ala kulli xaalin.
Suma salaatu wasalaam.
Summa salaatu wasalaam.
Ala seydina Muhammad Rasulullah.
Ala seydina Muhammad Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu siyaar la, siyaar la monde entier, suñu xarit yi fu ñu mën a nekk. Te jëkke siyaar bi ci seydil wujud Muhammad Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kon ñu dem ba Makkatul Mukarram, dem Madinatul Munawwar, def fa nañ daan def ci julleem yi ak ñaan yi, ñaan ci barkeem nattu yi nekk ci àdduna bi Yàlla na jeex.
Amin yaa rabbi.
Masque yi dañ, distance yi ne dañ, nit ñi dund liñ doon dund ci jàmm ak salaam.
Ndeysaan.
Ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Amin yaa rabbi.
Dem nañ Kaaba ga, tawaaf ko. Di nga ci ñëw tuuti ak yi ko wër, comme am na laaj du jar détaillé. Foofu ngay jóge jël avion dem Amérique.
Ndeysaan.
Siyaar xarit ya fa nekk. Sa président dem na.
Mi ngi ci jàmm.
Fekk Fekk suñ président, kon moom ñibbi na.
looy nuyu ci suba. Ñibbi na kay.
Ren moom daa boycotté aussi complètement.
Moom kay dañoo boycotté la ñuy wax.
Di lay rek, di lay rek, Yàlla na ko Yàlla defal yërmande.
Dañ daam sa liggéey rafet na.
Waaw kay, wulaay ndeysaan.
Moo tax fekk na fa glace bu mu mënta wax.
Waaw kay, kon loolu baax na ci moom ndeysaan. Soxna Aysa, noo ngi siyaar soxna Marie.
Ndeysaan, waaw, ndeysaan.
Di ko ñaanal jàmm nag.
Amin yaa rabbi. Amin, amin.
Xam nga temps yi gañ nañ ko dégg.
Torop.
Mais ndeysaan mi ngi woon ci yeneen dundin. Yàlla na Yàlla defal ko saafara.
Amin yaa rabbi.
Defal ko sutura, defal ko tawféex.
Amin yaa rabbi.
Soxna Marie, ñun ñëpp ñu ngi ànd ak yow ci toogaay boobu noonu.
Ndeysaan.
Ku baax nga. Mu siyaar 50 réew ak yu topp yi nekk Amérique.
Continent yi.
Continent bi, sunu xarit ya fa nekk yépp, góor, jigéen, mag ak ndaw. Siyaar bu ànd ak saafonte, donte dañ koy bañ, waaye ngeen jàpp ñu ngi leen jox suñu loxo. Boole leen soxna Aysa mu fopp sax le xam teg ci lexu jigéen ñëpp foofa.
Ndeysaan.
Abdou Aziz defal na ko góor ñi.
Waaw, ndeysaan, macha Allah.
Nu ngi leen di sentir bu baax a baax Amérique li ko wër. Abdou Aziz, ñu dem Paris, la France ak union bi yëpp.
Union européenne.
Ñu siyaare leen ñoom tamit. Dëkk yëpp nag yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp di fedd lii bu wir suñu amitié ak ñoom. Di rafetlu bu baax ni ñuy duggee chaque fois, chaque jour, chaque temps, chaque minute, chaque seconde.
Ndeysaan.
Kenn mënu leen fay. Foofu ngay jaare dem fii ba Londres. Di siyaar su bokki Gambien yi ni nga ko waxee. Ak ñu bëgg diine.
Torop.
Toujours ñaare ku ci tàbbi ci biir seen bi da ngay gis xirtim. Diglu ba noppi jëfe ko. Ñoom dañoo ëppee Senef, Suisse, Londres.
Waaw.
Nu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax. Di teg seen siyaar ci loxo Soxna Mboose borom ñaan yi.
Waaw.
Ak ñi ngi ko seqal ñëpp, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm ak tawféex.
Ndeysaan.
Temps yi xam nga ñoom ñu ngi ci sedd.
Waaw.
Ñu siyaar leen ñoom ñëpp. Fii ba Suède, fii ba Senef, fii ba Suisse. Ndeysaan, Yàlla defal leen jàmm.
Ndeysaan.
Ba ci réewum Mikhaïl Gorbatchev bi nu mu tuddati woon, Russie.
Russie, waaw.
Actuellement sax xamu ko fa nekk nii.
Aha, am na ku fa nekk ndeysaan, ku fay woote, ku baax sax. Ku góor ku baax sax.
Nu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax a baax a baax. Di leen ñaan ngeen am jàmm te am tawfeex.
Amiin yaa rabbi.
Ñëw ci réewu naar fii, naar yi muy golfe bi.
Waaw, surtout Libye.
Waaw, Libye, Koweït, Irak, ba ci Iran.
Oman.
Oman, Qatar, Bahreïn.
Waaw, Bahreïn.
Ba ci Tunisie gi. Ñëpp suñuy nit lañu ba Soudan.
Ndeysaan.
Yàlla na Yàlla defal leen jàmm ak tawfeex.
Amiin yaa rabbi.
Xam nga mer Rouge.
Waaw.
Moom la ñuy tuddee Baxaru Xalsuum.
Waaw.
Mooy fi combat bi man diggante yonte Yàlla Moussa.
Waaw, ak Firawna.
Waa kay.
Mu nekk Égypte.
Dex googu boo ko génnee jëm côté Soudan. Dañuy wax ni bis penc foofu lay amee ci. Borom téere yi bari loolu lañ jàpp.
Ñaari géej yi du laalante yi foofu la nekk.
Marajal bahrayni yaltaxiyaani wa ma baynahuma barsaxun waaye laa yabxiyaan.
Waaw, foofu la ak Saint-Louis.
Waaw, Saint-Louis, Saint-Louis am na ci.
Am na ci.
Saint-Louis.
Ñoom ñaar rek la defe naa sax.
Waaw, marajal bahrayni ñaari géej la. Bu dee Saint-Louis géej la ak dex.
Ak dex la daje, waaw. Kon fee rek la am.
Waaw kay, loolu moo leen wutale, waaw.
Macha Allah.
Soxna sa boo siyaaree ñooñu ñëpp, ñaanal leen seen boo génnee li bi jëm noonu désert bi. Yi fi am ci ñi bëgg a tukki. Yàlla na Yàlla jeexal loolu.
Amiin yaa rabbi.
Ñuy dugg avion ci jàmm, di wàcc ci jàmm. Kidnappage yi nekk foofu.
Ndeysaan, waaw.
Agression yeeg.
Wallaay.
Ndeysaan, ngir bëgg a tekki.
Ndeysaan.
Yàlla jeexal ko.
Amiin yaa rabbi.
Moo am fii côté Maroc jëm Espagne.
Wallaahi.
Waaw, Barça wala Barça. Yooyu yëpp Yàlla ko Yàlla jeexal ba xiiwal am.
Amiin yaa rabbi.
Ñëw Afrique gii siyaare ko.
Continent bi.
Continent bi yépp nag. Man nga ci lim ndeysaan fan yi ñu sonn ñu nekk Congo, Congo Kinshasa. Ah, temps yi am nañu ay dëj.
Ndeysaan.
Xam nga soxna Ndey Mboñ. Heure bii may wax nii papaam mi ngi ci Maroc.
Ndeysaan.
Suñu fidèle auditrice la.
Waaw.
Adja Ayda Mbaye mu baax mi.
Ndeysaan, nekk France.
Wala démb la magam gaañu.
Ndeysaan.
Heure bii mi ngi ci morgue, ñëwagul Sénégal.
Ndeysaan. Oh là là.
Tey jii soxna Aysa, ñu ngi lay tàggee soxna Fatou Mbow.
Tëngéej.
Tëngéej. Te terewut fan yi yaa ngi dégg suñu xarit yi ci àdduna bi yépp, Yàlla na Yàlla yërëm diw, Yàlla na Yàlla yërëm yow, mu mel ni suñu borom.
Wallaay.
Fi ne mi ngi ci front bi di def lépp lu mu bëgg fi mu nekk nii ci jaamam yi. Yàlla na ko jaam yi comprendre.
Amiin yaa rabbi.
Barke Seydina Muhammad Rasul alayhi salaatu wasalaam.
Amiin yaa Wallaay ndeysaan.
Ñu tuubal ko rek. Parce que mi ngi def le tout Yàlla pour jël àddunaam. Walillahi miraasu samawati wal ard.
Ndeysaan.
Borom bi nee na dundu leen rek.
Ndeysaan.
Waaye un jour viendra.
Ci.
Yéen ñëpp na leen évacuer. Ma des fi man donnu leen.
Ci.
Te man kenn du ma doon. Borom bi tabaraka wa taala loolu la wax.
Ndeysaan.
Kon ñu jaal leen ñoom.
Ndeysaan.
Adja Ayda Mbaye. Di jaal soxna Ndey mooy moom. Ba tey soxna Fat Diop moom itam nga fële ca Italie, ñoom ñaar ñoo bokk benn baay, seen papa moo gaañu.
Ndeysaan.
Ñu jaal leen ko, di jaal soxna Fatou mi.
Wallaay ndeysaan.
Ku jar a fàttaliku la.
Wallaay ndeysaan.
Yàggut, matul 2 semaines la ma wax ni ma maa ngi farlu bu baax sama néegu sëy te yéen a tax.
Ndeysaan.
Di tuubal Yàlla, di tuubal sama borom kër, Yàlla na ko Yàlla xaare aljana.
Macha Allah.
Moom ñëpp ñu mel ni moom.
Ndeysaan.
Ah, Yàlla na Yàlla def loolu.
Waay, amiin yaa rabbi.
Soxna sa siyaar kilifa diine yi nekk ci réew mi, kilifa aada yi. Ñaan Yàlla yëgal ci maqaama wajur yi.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaan it ñu jiite suñu réew ñun. Yàlla na suñu borom may leen kàttanu muñ. Kàttanu muñ. Te may leen kàttanu def lu baax.
Amiin yaa rabbi.
Te may leen kàttanu diriger ci yoon yu baax yoo xam ne buñ ci jaaree Sénégal développé wu.
Ndeysaan, amiin.
Dafa am benn aaya ci Alxuraan. Xam naa boroom xam-xam yi, ustaas yi war nañ ko génne texte bi teg ko ci mboolem seen télévision yi. Abdou Aziz, borom day wax ni bismillahi rahmani rahim. Jàng naa Faatiha teg ko ci nag. Inna almuluka isa daxalu fi xaryatin afsuduha. Entre yonent Yàlla Suleymaan ak la reine de Saba, Balxiis.
Yaa ngi fàttaliku seen daje ñoom war a dem ci front pour taal guerre. Bi Souleymane yégée ni pare na pour attaquer, Abdou Aziz, la reine de Saba, ci xelam mu rafet dafa woote réunion daar daar daar, conseil des ministres, conseil interministériel, xam ni ko waxee, bi ministre kese di def.
Interministère.
Ba noppi jox gouverneur yi ordre, ñu ku ne woote sa gox. Mu leen convocation bi ma jot nii, yonent Yàlla Souleymane yónnee ma ko, ne naa ko wuy si wala mu def attaque, lu ci seen xalaat? Loolu la ñuy doyee conseil technique. Yàlla nañ ko déglu, Yàlla nañ ko déglu.
Amiin.
Bi ñëpp dajee, ndax booba ñoo man ci àdduna bi, ndax force ci arme, force ci armée. Ñoom nañu wax la reine de Saba, ki ñuy sóoru xamuñu wala seetaanuñ sunu fête nationale ba gis li ñu yor ci arme. Mais comme daf ko réere, général am moom wax ministère de l'intérieur am moom ne ko na wax président ni ko Souleymane ak waa réewam doyu ñu men ngont, nañ yabal ñu dem. Utiliser na yu bari yoo xam ne xëjul ci niveau bi, daañ ko indi spécialement benn émission, waaye benn rek la ci def. Yow mi may déglu, yow borom xam-xam, ustaas bi wala sëriñ bi, yow sëriñu daara bi, waxuma ci corrompe bi bi mu jéemoon jox ko ko.
Waaw.
Parce que buur dafa am ay force, su la xuppee ci alal wuyu woo, mu xuppule ci armée ak kaso yii la am. Dugguma ci alal bi mu doon jox Souleymane ak la ca xew, waaye dal ci kaw Souleymane ak armée bi. Général am seetee armée am, li mu yor ci arme, yor ko ci armée, ñëw présenté ci kanam buuram ni ko man mën naa la fajal li nga bëgg, ma yaral la ko. Mu nangul la ci nii wala mu nangul la ci naa. Xam nga lu laa leen de Saba def? Ni ko nga may ma xalaat. Abdou Aziz, xel baax na de, te kooku jigéen la, te góor ñi ñoo fëgg seen dënn. Mu ne ko may ma ma xalaat ci, parce que bëggul mu mer, ndax njabootam la, te bëgg koo woon doole ak liggéeyal koo tax mu ñëw rek ak noonu. Mu dalal ko moom daal, mu ne ko demal ba suba. Suba ñëw, mu ne ko li ma gis du loolu. Lu tax? Mu ne ko mu jàngaaya bi innal muluk moo général. Mu ne ko na nga xam ni benn buur bu mu mën a doon wala benn opposant bu mu mën a doon, saa yoo tampoo ak sa buur ngeen songoo ba nga jàpp ne xeex bi jeex na, boo paree di nga màbbule loo xam ni bala nga koo defaraat ay at lay doon. Innal mulooka, buur bu mu mën a doon, wala président ci kaw opposant, wala opposant ci kaw président, wala peuple buy xeex. Innal mulooka fi xareet, su attaque amee ci biir réew mi, afsuduha, daañu yàq bien réew mi.
Ndeysaan.
Gis nga suñ marché yu ndaw yi, ñaata dem dikk la ñuy ñàkk, Abdou Aziz, muy xaalisu Sénégal. Ñaata station la ñuy taal, muy xaalisu Sénégal. Ñaata oto yi jàmbur yi seen yu ndikku la ñuy lakk, muy xaalisu Sénégal. Ñaata xëy la ñuy handicapé, nga xam ne doo xëy sa bureau, ñëpp toog seen kër. Gis nga lijjanti li ko jarut, Abdou Aziz, bu mu yàq mukk li ko jar, te yi ñuy lijjanti jaru ko, te li ñu nar a yàq jar na ko. Loolu rek laa leen jox comme avance, nu continuer ci liñ ne. Gis nga ñu ngi siyaar bu baax a baax, ñu ngi fi ay suñu gan yu baax. Suñu directeur wu banque ESEC mi ngi toog.
Bisik.
Wisik, waaw.
Bisik.
Balla, ñu ngi bég bu baax li nga def nii tey.
Ndeysaan, macha Allah.
Gis nga ku nekk day am patrimoine, Abdou Aziz. Kullu ismin.
Wallaahi.
Fàtte nga ay ba.
Fàtte naa.
Bi ma ladayhim farihun.
Waaw.
Ñu ne Yàlla ne na am na loo xam ni ca la ñuy bégee.
Waxtu wu yëgee ni seen bëggee nga bokk kook ñoom rek bëggee nañu. Suñu ligne internationale mooy seen bi.
Macha Allah.
Adduna bi yëpp ci lañu xam. Nga di ko seetaan sa bureau ba mu jaral la tëj sa bureau.
Ndeysaan.
Booy sa temps ñëw toog. Yal na la Yàlla yokk fi nga nekk.
Amiin yaa rabbi.
Lu rëy ci noonu la. Ak kilifa yi nga xam ne ñëw nañu après mais tàmbali jotuma xam bu baax a baax kan ak kan ñoo fi teew, waaye siyaar naa ñëpp.
Waaw.
Soxna Aïssa, ñu ngi lay siyaare.
Ñu delloo ziar.
Bu baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Xam naa daa bokk ak ku dëkk ci réew mi xanaa.
Kooku la?
Waa réew mi.
Réew man. Ii.
Da ngay sol dara wala fii suñ seen bi yoo xew.
Barki Yàlla, sëñ bi dafa mën tooñ.
Ñun ñuy def sunu yëf assis moom ñuy andi ay.
Orange. Ah waaw, man ak Thiessoise la.
Assis yow, assis yow, loolu noo ko mën a bàyyee?
Man dama opposé wu de, waaw, dama opposé wu, waaw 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 kay.
Kon baax na, nañ jëf leen dee bu fekkee fii ngay jaayee sa carte. Ah, baal nañ la. Loolu lay baax la, ñaanal jàmm ak tawféex. Di ko ñaanal soxna yu baax yi nga xam soxna Xadi ñoom soxna Soxna Mbeen ak ñëpp.
Mbeen.
Sina Alsaan, nu siyaar leen bu baax a baax a baax a baax. Di siyaar sa Abdou Aziz mi nekk ci ginnaaw liggéey bi. Yor waxande yi. Buñ noppee moom mooy dem tànn. Sélection sélection di leen génneel ni ngeen ko bëggee.
Ndeysaan.
Fu ngeen nekk ci àdduna bi ngeen di ko seetaan. Ndeysaan, suñu bokki nekk aéroport. Dem maa ngi leen di jot aéroport bii.
Ndeysaan.
Dama fa am gan ñu doon wàcc, am ñu leen doon jëli.
Ndeysaan.
Ñu def lu baax a baax ci ñoom.
Dëgg la, ndeysaan.
Sëñ Xaadim ñoom ñii. Bi mu ne cëpp ci seen gise yi.
Ndeysaan.
Femme bi ko yor boo jóg ni ko yéen waa Nasru, waaw, mu ni yéen du ngeen fay.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, seen xarit la aéroport nu mu tudd Jas.
Yes.
Waaw, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Ñi yore APS bi kasaalika.
Ndeysaan.
Romb naa fa. Ànd ak ay oto yu bari ñu ñëw ñu def loolu. Loolu kenn musu ko gis.
Ndeysaan.
Te loolu seen liggéey la. Te ñun sax xamuñu leen. Waaye ku def lu baax rek nañ ko ñaanal Yàlla. Noonu laa lay waxee ba ci maa ngi la ko wax démb suñu dentiste bi Alioune Ndiaye.
Waaw.
Dama fa dem ndeysaan yor ay daara, xale yëpp mu leen di toppatoo, ku ñëw mu ni yéen waa Sénégal.
Ndeysaan.
Waaw, mu ni donga yi bu kenn fay.
Ndeysaan.
Mu leen di faj gratuitement. Te donga daara xam nga leen ñoom seeni pâte dentifrice lu bari. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, li ngeen bëgg yëpp ngeen am ko. Après si ñu ngi fi tey àjjuma 26 février 2021. Yàlla nañ ko fekkee 2022.
Amiin.
Mu ànd ak jàmm, ànd ak tawféex, ànd ak sutura.
Amiin yaa rabbi.
Li fi nekk rek ni ma ko waxoon, Yàlla jeexal ko mbas mi.
Amiin yaa rabbi.
Dégg nga.
Amiin yaa rabbi.
Barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Amiin yaa rabbi.
Boo paree nga dem fay Abdou Aziz.
Waaw.
Kii.
Droit d'auteur.
Waa kay.
D'accord, incha Allah.
Bisimilah.
Macha Allah, Abdou Aziz, yow xam naa ne fay la day yomb ndax da ngay niroog kooku chaque jour mu wax ko moom.
Waaw, nel bi yéen a yem, yéen a yem.
Kon macha Allah, ñu dem rek ci ñëw ci première laaj bi.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Ok, macha Allah, ñu daal di ñëw ci première laaj bi xewee fii ci biir Sénégal sax nag, waaye question bi jógee foofa ci biti réew. Ñuy jaajëfal bu baax ki nga xam ne rek moo ñu ko dugalal. Sëñ bi, mbokk mi dafay laaj, nee na ñetti baat yi rek la bëgg a xam, ràññee ko, xëy na ñu bari mën ci ràññee ko bu baax a baax. Mooy tawaaf, baatu tawaaf, nee na lan lay signifier, lan la baat bi di tekki, waaye fan lañ ko war a defee, waaye ana lan moo waral li nga xam ne mooy tawaaf ci boppam.
Baatu tawaaf, soxna Aysatu, làkku arab la. Mooy tekki wër. Am na sax dëkk yu ko tudd fii ci réew mi, Taïf a ngi fi. Fii soo nee Makka lu Mukarram da ngay dégg Medina, Makka ak Taïf. Taïf mooy fa buur ba ne. Day firi ab kuréel.
Mbooloo.
Waaw, ñu def benn cercle nii. En tant que cercle bi nit ñaa ngi jàppaloo.
Waaw.
Man nga tudde kuréel boobu noonu taahifa. Suñu waxoon na koy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci alxuraan ne ko gis naa la ngay jiite benn kuréel ngeen di naafila. Tax mu àdduna min sulusi layli, boo nee ba ci bopp aaya ba di nga fekk baat taw foofa. Waaye bi ci gën a fés nga xam ne buñ boo déggee ni tawaaf na ba noppi rek, wër Kaaba Màkka tax. Wër Kaaba Màkka mooy tawaaf. Tawaaful ifaada, tawaaful xudóom, noo ko mën a tuddee, wër Kaaba gi rek a tax ñu wax ko. Ki ko jëkk a def ci ñin xam ci nit mooy yonent Ibrahima.
Ibrahima.
Malaaka yi nag dañ koy def chaque jour. Am na baytul mahmur, am na baytul haram.
Ay tam.
Astaghfirullah, yonent yàlla Aadama.
Moo ko njëkk a def.
Waaw, dama waaw kay.
Adama.
Moo ko njëkk a def ndax moo fi jëkk ci nit.
Moo fi njëkk.
Wax naa la sax sababu wàccu Kaaba gi de.
Waaw, loolu moo waraloon Arafa.
Waa kay, ca Arafa. Retrouvailles bi entre moom ak soxnaam.
Waaw.
Kere bañ gisantee fekk réeroo nun.
Waaw.
Sonn ci wër gi ba yàlla war leen a xamal mu yow ma Arafa mooy bisu gisante. Kere ba mu bëggee tuubal suñu borom te yàlla xamal ne ko dinaa la nangul. Waxal li nga bëgg.
Ndeysaan.
Ma defal la ko fi nga nekk.
Ndeysaan.
Bi muy lim li mu bëgg yàlla defal ko ci àdduna, parce que boobu bekkoor rek a fi nekk. Borom bi ne ko na nga dem, boo dee fi nga jëm, innaka la tajuxu fiha wala taxara, jiitu naa la fa, doo fa mar, doo fa xiif.
Ndeysaan.
Waaye naanin yi nekk àdduna ak naanin yi nekk àjjana ñoo wuute.
Ndeysaan.
Parce que àjjana loo bëgg da ngay bës bouton robinet, mais àdduna loo bëgg da ngay gas teen.
Ndeysaan.
Foo nga def forage mbaa nga xëcc robinet tey fay facture.
Wallaay.
Fee nag lépp gratuit la, mais fii moom da ngay fay facture doo ko naan. Doo fa rafle. Boo bëggee woddu da ngay dem bay ba am coton woteen, génn garab woteen bi, soqi ko, def ko na ko def ko fen doog cee defar tiisi.
Dëgg la.
Bu dee fee nag da ngay xëy xëy rek ñu habillé la àjjana.
Ndeysaan.
Laa tajuxu fiiha wala taxara. Demal barab bu ne fa xadara fee axfaataha. Chaque région, Thiès, Dakar, lu war a dundal waa région ba def naa ko ci seen suuf. Yàllaa ko wax de. Kon waa Thiès mënoon nañoo bañ a yem Dakar. Fa xadara fiiha axwaataha, yàllaa ko wax. Waa Touba mën nañoo bañ a génn Touba. Waa feneen ku nekk li la wër ci sa suuf, suñu borom defal def naa fi lu leen yor.
Te ku ne suuf soosu ngay dundee dafa am lu muy def ci yow. Sa suuf.
Waaw, gisoo fii ne li gën a gaaw. Vaccin yi ñuy wax nii. Ñun am nañu garab yoo xam ne bu ñu ko toppoon moo gën a gaaw.
Moo gën a gaaw.
Ku ci nekk li suuxat sa yàpp yaram, suuxat sa yax ba màgg, maanaam fajoo ko moo gën a gaaw jëli leneen.
Waaw.
Waaye comme ñun nag dañoo am maami tubaab, Abdou Aziz am bàyyi tubaab, nu yàgg noonu not ba buñ sëqatee nan gaaw soj gaaw, moo tax nga fi bàyyi say lii nga yor.
Ndeysaan.
Dem toppi ko. Loo liggéey jënde ko lu seer ci ñoom ñu lekk ko nga jariñ nga toog di xool.
Aziz dafa bañ a vacciné wu, mais dina vacciné wu de.
Kooku moom moo ko moom man de li ma la mën a waxal fii mooy du ma jëkkër wala ci digg bi.
Vacciné moom dina ko def de, Aziz dina ko def de.
Waaw, bu desee rek, xam nga man li ma yàlla yi dimbalee mooy vaccin yi doyul taman bu desee laay vacciné.
Wax ji jeex.
Waaw.
Ndeysaan.
Yàlla dafa leen jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, ku wér daal na nga xam ne wér nga.
Ndeysaan.
Wopp moom maanaam faju moom ku wopp a koy def, n'est-ce pas?
Waaw.
Ku wopp looy faju?
Prévention la.
Ok, kon loolu fi nekk. Aywa.
Ndeysaan.
Laa tajoo fiha wala taxara. Loolu lay wax yoon ci yàlla Aadama pour wax rek ne bi ko yàlla mayee loolu ca la ñaane woon suñu borom ni ko bi may nekk aljanna ak bi ngay def suñ première raje man ak malaaka yi ak jinne yi ca kaw, gisoon naa fa benn néeg bu ñuy tuddee baytul mahmoor, te dama ko soppoon lool di ko wër maag malaaka yi. Nga xëy xëy indi ma fii te amu fi, ma lay ñaan nga wàcceel ma lu ñu lay jaamoo. Ci suñu borom sabab boobu la ko yàlla maye ñu wàcce Kaaba.
Merci.
Ca Arafa lañ ko waxe ni ko boo jógee fii jubali fa, sababu nusuulu wàcc.
Ndeysaan.
Kaaba gaa ngi noonu. Moo tax ma wax leen moo jëkk a tawaaf.
Tawaaf.
Yaa ngi fàttaliku suur bi ñaari doomam yi di reyante.
Haabil ak kii.
Booba daa aji woon.
Waaw.
Mu bàyyi leen dénk fop taaw bi dénk ko kër gi.
Waaw.
Ne ko nag maa ngi dem, waaye sa rakk ji nag xam naa ne ku jubadi la. Taaj ko ni ko na nga fexe ba sama ji def ko muy sa kilifa, bu la digalee na nga bu la tere na nga ba. Borom kër yàgg na ko wax njabootam.
Rakk ji bàyyi ba papaam aji.
Waaw.
Mu combat ak magam ci benn jigéen. Moo tax jigéen yàgg naa tukkalum réew de.
Wallaay.
Yéen.
Wallaay dëgg la.
La ilaha inna kayda kumba hasim. Abdou Aziz, suñ borom gars yi dañoo toog di muslu seytaane. Yàlla borom jaam ñi laa wax de. Mu jëg ba mu fëgg leen nii dégg ngeen ne yeew seytaane pexe mu amul solo. Boo ko comprendre mu daw. Koo xam ne boo ne a'uuzu billahi mina seytaane rajim.
Mu daw.
40 kilomètres seytaan dana la ko dawee.
Ndeysaan.
Ah, te boo notee sa bakken mujj ci moom. Yomb naa mucc. Ni ko ki ngeen war a muslu du kooku kan la, mu ne ko jigéen moomu seen wet. Góor gu am gàllankoor lu jëpp ñooma. Borom bee ko wax de.
Subhaanahu wa taala.
Ah, inna kayda seytaane yàlla kaana dahifan. Waaye jigéen mu ne inna kayda kunna hasim. Pexem jigéen a rëj. Ay bu la tuumaalee bala nga caa génn. Yàlla ko wax.
Ndeysaan.
Abdou Aziz moo lay nungul lépp ba nga dem ardo ba noppi mu génnee rangooñ waat ci yàlla ni daf maa not. Fooy sete.
Tey na waar.
Inna kayda kunna hasim. Loolu la waxoon. Maam Aadama mii ma lay wax ni ku ko génne àjjana.
Seytaane ak jigéen.
Waaw. Iblis mënu ko woon. Fexeel na ko fexeel mënu koo jàpp.
Waaw.
Mu dem ca soxnaam. Wax ko lim gën a bañ.
Ñaareel.
Ak a ngeen a bañ wujj. Ah, am de. Koo ci dégg wujj boo ko laajee maam mu jox la ko. Xeetal ma lool rek.
Ndeysaan.
Saytaane na ko nekk benn bu xaaba. Ñëw ni ko am naa gàllaaj goo xam ne boo ko jëfandikoo doo am wujj. Mu daal di ni woon ginnaaw jëkkër ja xaat ñëw def ko ndopp ne ko moo lu mu doon. Mu ne ko garab gii. Xam nga lu tax ñu def ko réserve? Mu ndee foofu jëmee asinda bu ko laal. Mu ne waaw, mu ne ko sa wujj la ko fi dencal. Mu daal di fiit fiitali bët nag. Fas kanam ga. Woggot di sër bët daagañ daagañ ne ko waa xam naa ko ak li nga mën a gënale. Yow doxaan képp nga fi nekk, xam nga loolu ngeen fi dàq yéen.
Waaw.
Sa téléphone bi bu ñuy seet téléphone gars yi loolu la ñuy waxante. Sa téléphone bi kay bañ ba yëg ko sa kamaj kamaj ji am na looy waxante ak nangam nangam. Waaye xam naa bàyyi ba borom këram nekk ci jardin bi mu doxoo ko ginnaaw dem ca garab ga. Ni bu dee sama wujj la ko dencal naa xool ba xam. Ni ca cop petu doom. Wax naa la ko. Ba mu yéyee doom ba am nañu ni Jibril da koo rëkk ci bopp. Affaire bi rës wàcc ci biir bi wàcc ci naq bi mu gis régal. Loolu gën a moo tax régal yu gën a am.
Ndeysaan.
Waaye da koo def ñaari doom. Daa lekk benn fop benn bi ñëw ni ko ma chocolat musal. Di nax jëkkër ji. Yow nekkat li nga may tere nii la neexe. Aadama ni ko lu xew, mu ne ko garab gi, Aadama wax mu ne ko musal rek. Ba ko Aadama ñemee la ko Jibril xoj. Moo tax suñu baat yi am kii bi ci nekk.
Ndeysaan.
Lépp pexem jigéen la. Soo day sa da ngeen moomul émission bi. Tawaaf nga may laaj waaye kon naa la dugal seen biir.
Moomuñu ko dee waaw.
Waa kay wax la Assane. Jabaram ko posé ne. Ah waa kay ñu dul jeex wa xaaral ma tegal leen foofu ba ñëw ci yéen rek. Waaye pour wax la ne Adama moo jëkk a tawaaf ba muy ba ñuy rayante waa këram daa tawaaf woon.
Ndeysaan.
Après moom nag la yonent yi ñëw.
Ibrahima.
Waaye fii mu nekk nii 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 nii. Ibrahima ko tabax.
Waaw. Ndeysaan.
Yaa ngi dégg ma xam Ibrahima. Mooy fi muy taxaw di fab xeer yi teg ci kaw. Wax naa la Ibrahima dafa guddoon. Presque 7 mètres mat na ko.
Ndeysaan.
Ci guddaay. Mook benn ouvrier, maanaam benn patron de maçon, comme nu patron nu tudd sax.
Ingénieur.
Waaw, ki jiite maçon gi nu mu tudd?
Waaw, mooy kii bi rek.
Chef de chantier bi Ak benn ouvrier.
De chantier.
Ibrahima chef de chantier, Ismaïla
Ouvrier.
Ouvrier bi. Ouvrier bi di jël di ko jox muy tabax.
Ndeysaan.
Bañ noppee ba tabax ko egg, nu daa tàmbali def seen tabax ñoom.
Ndeysaan.
Après boobaak léegi nag ay yooni yooni yoon, xam nga Kaaba tabax nañ ko fukki yoon ak benn fi mu ne daanu na fi ñu toj ko fukki yoon ak benn. Ñu ne jàpp nañ mos ta toj.
Waaw.
Waaw, buurub Màkka rek toj na ko, bokkut Abraha ku yow arxaj bokkut ak am wal daaneel na ko. Waaye pour wax la ne tawaaf fenn fu ñu ko mën a defee mu wér ci diineem nekk sunna fu lu Màkkatul Mukarram amul.
Lu ko.
Dama ne ci kaw suuf xam nga bu fekkoon mën naa nekk ñu def ko Medina ba yonent bi ne.
Wax nga dëgg, Medina.
Dëkk yi Medina ci gën a màgg.
Waaw.
Waaye dëkk yi Màkkaa ci gën.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Baytullaahil haram la Yàlla wax. Bi Makkatal Mukarram. Makka gën ci dëkk yi, Medina ci gën a tedd. Lu tax Medina tedd? Tedd Rasulullah. Lu tax Makka gën ci baax mooy Kaaba gi.
Kaaba gi, ndeysaan.
Foofu la Alxuraan wàcce. Fa la yonent bi juddoo. Fa la baqee ne. Foofee la rawdun min riyaadil janna, moom Medina la. Waaye Makka mooy lépp.
Ndeysaan.
Kon moo gën ci dëkk yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni takk tukki.
Ndeysaan.
Ngir jaamu ji sa borom.
Ndeysaan.
Su fekkee am na fu mu jaadu dëgg, mooy dem Kaaba ga.
Ndeysaan.
Moo tax it fa ngay gisee weeru aj am. Avion yëpp départ andoo.
Ndeysaan.
Dafay lu ne moo ko jëkkee.
Dëgg la.
Ku ñëw da nga ko ci fekk, waaye moo koy mujjee. Moo tax boo bëggee ma aj fa ngay dem, soo bëggee tawaaf fa ngay dem. Waxtu woo nee maa ngi tawaaf yi feneen fu dul foofu, dañ lay wax yaa ngi génn ci sart yi, ndax Alxuraan waxul loolu. Te gis nga soxna Aysa, maa ngi lay wax leen, gis nga tawaaf balaa mën a wér, foog nga am nag maqaama Ibrahima ci wet ga.
Ndeysaan.
Déggoo ma de.
Maa ngi lay déglu kay.
Daa am yoo xam ne dañ leen a lënkale, benn mën cee dem bàyyi morom. Koo xam nee la maa ngi tawaaf fi kër Assis, bu noppee ne ko ana sa maqaama Ibrahima. Su lijjantee ba ni la maqaamam ak i xeeram, ngeen ko jërëjëf nag, waaye jox ma sam-sam tegal ma ci. Su di gaseeb teenam nag wut ci eau minérale mii nii tudde ko sam-sam boppam, ndax sañ na ko. Ndax gis naa fi tur léegi tudd nga ku la neex tudde ko fi nekk nii. Wa su boobaa nee ko nag an sa Safa ak Marwa.
Ndeysaan.
Ku fekk Yàlla ci domaine am di nga dellu ginnaaw.
Wallaay.
Benn place yii ma la wax yëpp symbole yaa nga fa. Boo mënta am benn place bu yii symbolisé nag, mënoo tawaaf. Na leer. Foog Kaaba day ànd ak maxaama, foog maxaama day ànd ak sam-sam, foog sam-sam day ànd ak Safa ak Marwa, Safa ak Marwa. Te boo ci noppee da ngaa war a am sa Arafa, am sa Muna, am sa Musdalifa.
Aj gi mat.
Dijjanti leen ko. Bala ngaa aji yow. Kuy aji da ngay aj complet lañ la wax. Loolu mooy aj, loo ci bàyyi ajoo. Ah, aj ju Arafa. Kuy tawaaf wutal sa Arafa boo noppee. Te fexeel ba naan sam-sam.
Waaw.
Fexeel ba taxaw maa xam rowe julli. Waaw, boo noppee nag demal Muna, te na nga dem Arafa te dem Musdalifa, waaye góorgóorlu ba sànni jamra. Loolooy tax tawaaf wér de. Loolu mooy li fi ne. Kon nag pour wax lañ la yooyu waxi borom aal. Kenn du baasewu ci xaal. Di ca tënk sa diini wala nga ciy tënk sa tontu bu wéree. Dafa am aal yoo xam ne sikkar da koy joxe. Ma wax la lu leer nag.
Sikkar.
Waaw. Boo defee fannaaw te amoo ko la wàcce, loo waxul ci waxi dof dañ laa dimbali. Nit foog na kurusam liggéey ba noppi ne yaaj ñëpp di ko xool mu leen maa Yàlla. Lu ko gën a màgg ci kaw suuf. Dem ba ëllëg aal jarees nga nelaw ban fëgg la nga yeewu yuut, ñu jox la kaasum ndékki nga xam ne doo Yàlla.
Dëgg la.
Yàlla laa taaxusoo sinatun wala nawm mu defe naan. Ah, man bokk man, mais man xam man yàgguma fi. Waaye maa ngi yow mii aussi kenn fekk gule fu Yàlla yi ndékkee.
Déedéet.
Koo fi jiñ Yàlla nag moom, négal ba soobu puur yi lakk ba noppi rek.
Comprendre na, parce que xam nga ci gannaaw ya amoon nañ fi ñoo xam ne dañ daan wax mënuma jot sëñ bi parce que damay fannaaw.
Waaw.
Ba am ku ma wàccee ndeysaan, donc sëñ bi amul sama jot.
Waaw. Xam nga maanaam côté boobu rek dama wax ne balaa nga koo def pour jël turu Yàlla pour def fanaa, da nga waroon am sëriñ bu ko xam. Min a dalilun ka sayxin si futuwaat lañ wax.
Ndeysaan.
Amuloo droit soxna Aysa jël kurus fas yéene def secret bi ñuy defee fanaa te amoo ko la teg ci yow.
Ah, dafa am secret booy jël pour utiliser.
Bu wér.
Waaw.
Boo bëggee ma wax la ko.
Yii baax na sëñ bi.
Acca kon baax na. Ah, xam nga am nga droit sikkar laa ilaha illallah nombre boo xam ne bii nii da ngay am ngërëmul suñu borom te doo daanu.
Macha Allah.
Mën nga ko def ci salaatu ala nabi.
Macha Allah.
Mën nga ko def ci lixlaas. Mën nga ko def ci yeneen secret. Waaye am na yoo xam ne boo ci bëggee xam ne dañ la bëgg a tarbiye sa diggante sa borom pour yéegal la. Man dama war a assister. Jox la soxna Aysa kurus ni la demal ci néeg bii mbaa demal ci place bee.
Aha, foog mu jege la.
Waaw.
Waa, gis.
Waxtu woo kadd kaddee ma xam fu mu ma lay delloo si.
Ah, gis nga, mais lii lu am solo la parce que xam nga ñi doon laajte ñu ngi woon ba Amérique.
Waaw.
Du yomb.
Mënoo nekk fii ku nekk Amérique daanoo fa.
Wallahi.
Du noonu. Te ku ci nekk bu muy daanu da nga war xam yow ban tur la am. Ba boo koy wàccee nga xam noo koy renversé.
Macha Allah.
Maa la wax loolu.
Macha Allah.
Benn moo rek laa lay wax. Ñi koy def, wax naa la fii keroog, am na femme moo ko laaj sax ni ko, benn femme moo ko wax ni ko yépp ci jullit yi bu ñu dee dem sawara. Yow tiito.
Torop, tiit naa kañ.
Waxul yéefar yi de.
Jullit yi la.
Waaw kay, moom loolu la ko wax suñu affaire. Ah, te Yàlla wax ni inna lazina sabaxat lahum minal husna. Aaya bu toll noonu ci Alxuraan. Ni jullit yi, an lahum mubhadun, ñoom dañ leen duñ ci sawara.
Ndeysaan.
Benn waaye yor kurusam nii ñëpp ci jullit yi bu ñu dee dem sawara. Man 90% yi ne sawara lañ jëm. Te benn faama ko wax. Dina ma seetaan. Kooku fu woo ma fajar teel ni ma sëñ bi fu ñu jëm, ma ne ko, mu ne diw de lii la wax, ma ne ko lu tax ma wax, mu ne ma parce que nee na moom ba pare tegal ko ci ne ko yow yaa ñaata Yàlla nga xam. Femme bi laaj moroomu jigéen di ko ñaata Yàlla nga xam.
Ndeysaan.
Ma ne ko ñaata la la wax, mu ne man kay damaa xamul lu ma ko laaj moo tax ma wax la ko. Ma ne ko damaa yaakaar ne xaalam moo ko yóbbu ci la yonti Yàlla Ibrahima waxoon.
Ndeysaan.
Ne suñu borom duma ko laaj parce que xam na ma. Te lépp luy nekk sama aal moom moo koy doxal.
Ndeysaan.
Xam nga dafa am benn mag waxoon ni xaqiqatul kaw ni. Ndeysaan.
Ca lew na ñaseen.
Waaw, mooy xaynu saati.
Waaw, xëy na ndeysaan. Baye Niass, Mame Baye.
Xam nga tolluwaayu nit moo lay xamal ne la Abdou Aziz, luy Yàlla mën na loo gis rek.
Wallaay.
Mais diglu fi may waxee yow.
Ndeysaan.
Loo gis Yàlla la. Dëgg la. Parce que bu ca Yàlla génnee mu taxaw mu daan. Mais tekkiwul ni lampe bi ma jàkkaarloo mooy Yàlla. Waaye day tekki ni lampe bi may taxaw ne Yàllaa tax mu tàkk.
Wallaahi. Dégg-dégg la laaj.
Ndax dégg nga wax bi?
Bu baax.
Weñ, weñ, weñ. Mën nga am Yàlla ci weñ. Weñ bii di naaw.
Ndeysaan.
Mag def na ko sëppu daa di bind. Weñ naaw dal ca. Mu ne weñ bi mënta root te man mën na maa root, xaaral may ko mu naan ba noppi dem yoonam.
Ndeysaan.
Benn góor Yàlla. Weñ wi naaw ba ni fër, suñu borom ne ko sa maqaama yéegal naa ko, li nga nu wut ci man may naa la ko.
Macha Allah.
Dafa jaamu Yàlla ci weñ wi, Yàlla yéegal dara jaam. Lan moo tax suñu borom di wax ni benn jaam ëllëg mu àtte jaam ñépp? Ñi war a dem àjjana dem àjjana jëm fa, ñi war a dem sawara jëm sawara. Ci biir ñi war a dem sawara ñu gis ci benn imam, imaamu ratib boo xam ne musta manqué waxtu juróom, mokkal na Alxuraan, am na xam-xam, moo daan def lépp, waaye dañ ko gis moo gàjju mbaat dem jëm sawara. Ñëpp yéemu. Abdou Aziz ñoom ni ñun yéefar yi jaaxaluñu, naafiq yi jaaxaluñu, waaye góor gi moom daan jiite moom lu ko tax mu war a dem sawara? Yàlla ni damaa feebaroon te seet si wu ma, ma xiif, moo mën naa jox ma lekk bàyyi ma.
Ndeysaan.
Ñu di ma képp ndappe mu mën naa atte te atte wu ma. Fan la Yàllay feebaree?
Maanaam seetiwul dëkkandoo.
Waaw, borom bay wax ak yow. Xam nga buy maanaam aal bi suñu borom wax ni damaa feebar seet si woo ma.
Waaw.
Annaasu xiyaalullah. Foofa tax muy wax nit ñi samay nit lañu, sama njaboot lañu. Abdou Aziz, ku bëgg a dal ci sa kaw na jaar ci sa doom. Léegi mu jot la. Moo tax boo bëggee jot Yàlla, jaaral ci njabootam. Imam bi fonk na loolu. Dafa am bis muy julli ji fekk ñaar ñuy jàppante ci bunt bi, ay xale. Waaye comme yàkkamti na, salaatu xayru mi na nawal nañ ko ba noppi, mu ne bëggul jàkka ji tardé, kon na bàyyi ñi mu daw julli ñëw àtte avant mu ñu fekk ñu rey ñanoon ka doon ñanoon xeex, kenn ka rey moroom. Moom déggul fiq. Ah, Su déggoon fiq day roy Aboubacar Siddiq, sami Allah liman hamid ak rabbana walakal hamd.
Ndeysaan.
Xam nga lu ko andi? Ok, Aboubacar Siddiq bi ko loolu daree jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu daw ba jub jàkka ji fekk ñuy jàppante, te yonent bi waxoon na ne ku xuttali ab jullit ma xuttali la ëllëg, te bëggut a tardé premier rakka.
Ndeysaan.
Mu def un pas en avant, un pas arrière, avance recul, avance recul, maanaam naa àtte xale bi, naa daw fekkee julli gi. Xelam may ko ne ko àtteel xale yi, mu tàqali leen ba noppee jàpp loxo kenn ka yóbbaale ba nga xam ne xeex duutu am. Daw dugg ci biir sàppe si, Fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi jàpp buum di rukkoo. Bi yonent bi rukkoo, Abubakar sant boromam ci àtte naa xale bi ba lorante wunu te fekk naa julli yonent bi. Sami Allah, ah déedéet, rabbana walakal hamd, maanaam du waxu kaw, parce que Abubakar du Bilal bi jottuli. Bilal bu yonent bi waxee ci kaw, Bilal lay wax topp ci. Kon Abubakar bi muy wax loolu daa def nii rek ci suuf, imagine ci xale bi, sant naa Yàlla ba fekkee ràkk bu njëkk te àtte naa xale yi ba mu fekk.
Macha Allah.
Salasam mi nga xamante ni Jibril day wax ak moom ni cëpp fekk ko ci rukkoo bi, ne ko Yàllaa ngi lay waxal ni dégg na jaam bi koy sant ci sa ginnaaw. Sami'a dégg na Allahu Yàlla li man ñeel waa ji nga xam ne hamidahoo mi ngi koy sant, parce que def na li moom intervention bi ci bunt bi te def na effort bi ci julli ci. Xoolal ma loolu. Yent bi ni sallit ne rabbana walakal hamd.
Macha Allah.
Yàlla ngi lay fay Abubakar.
Wallahi.
Ci sa cant gi.
Ndeysaan.
Gis nga ko, imam bi nag daa deful lool. Xoolal kii lim def, am na une paire deux coups.
Waaw.
Imam bi moom kii war a yóbbu sawara daa topp julli gi ba fàtte kii ba ñu lor kii.
Ndeysaan.
Moo tax kon bu Yàlla ne damaa feebar ci seetoo ma, da nga dëkk ak jaamu Yàlla mu sonn sa seetaan ko. Ku ko def def nga musiba. Dama xiif nga lekk bàyyi ma, nga am ko yow di maafe rek ka suppu kànja ak siccin di xeeñ benn waaye di xiif te nga di ko seetaan. Abdou Aziz, ngay sol say jees ne rek nii ngay def nii aka borodee ko orange bàyyi nun gisuma la mbaaw de. Dégg nga ko, boo fi jógee da ngay jox xadi benn, jox ki benn, jox ki benn, jox ki benn.
Man maa financé.
Ah kon baax na.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waa kay, ñu daal di ñëw ci ñaareel bi laaj rek, di jaajëfal soxna soosu ndeysaan. Soxna si mu ngi lay nuyu, nee na bu baax a baax, ñu ngi lay bàyyi xel foofa ca France. Nee na dafa am xaritam boo xam ne ñu ngi dund foofa ca France, yàgg nañu, xaritu benn bakkanam la, wante xarit bi dafa am copain, maanaam ku muy génnal, mais kooku sénégalais la, mais catholique la. Nee na mu ni ko yàgg waa ji, gis naa ne seen diggante yéen a ngi sore te moom catholique la, àdduna du yàgg ba mu takk la, tey nga arrêté. Mu ne ko gënoo maa xam diggante bi. Nee na ñu dox tuuti, pour gàttal tënk daal, ñu dox tuuti dégg na ñu ngi en couple. Moom tamit nag mu ne comme def na ci jéego yooyu yëpp te teewul ñu ngi en couple, mu arrêté lépp loo xam ne kii na, parce que moom jàpp na ne waa ndaw si dafa romp digganteem ak boromam. Moom tamit mu daal di romp moom it digganteem ak ndaw si. Voilà, muy laaj lan la ko charia wax ci digganteem ak xaritam boobu nga xam ne jàppoon na ni sax duñu tàqali ko ci kaw suuf lu dul dee.
Mag ñi moom ñaar rek lañu wax. Tere mu të.
Baal mu gis.
Waaw, benn la ci seeni wax. Waaye dafa am keneen ko tontu ci suuf.
Waaw.
Koo xam ne boo ko teree mu të. Man dafa wax ne koo xam ne bu gisee won la.
Waaw.
Bu gisee.
Waaw, wan la.
Boo ko teree mu të, bul ko ba.
Bul ko ba.
Lijjanti li ma wax ba noppi.
Boo ko teree mu të, bul ko ba.
Bala nga dégg waxu ñaari da ngay dégg bu njëkk bi, tere mu të.
Waxal mu gis.
Waa kay, du loolu leer na.
Waaw.
Waaye koo xam ne bu gisee won la.
Waaw.
Soo ko teree mu të, bu ko ba.
Loolu de xaw ma ko.
Yéen ñëpp laa koy laaj. Sëñ Afia rek moom mën a tontu nag, xam naa ne wala baal ma répété ko.
Waaw.
Damaa wax ne tere mu të, Abdou Aziz da ci wala teg.
Bàyyi mu gis.
Du loolu, dégg nga loolu bu baax.
Waaw.
Ñoom dañ ni koo xam ne bu gisee won la.
Waaw.
Boo ko teree mu të, bu ko ba.
Bu gisee wan la la.
Liñ ko tere mu të. Wax kay. Fii la ñuy nekkati maa yow ba waa Europe jógati, waa Amérique jógati.
Yaay mi sol rek.
Waaw. Sëñ Afia nga ni leeral ko.
Leeral ma ma dégg.
Tere mu të, bàyyil mu gis.
Waaw.
Xam nga ñun foofu la ñu yemoon bu njëkk.
Waaw.
Waaye koo xam ne bu gisee boo noppi dala koy wonaat yow. Daan ma wàcc niveau bi.
Waaw kay.
Soo nee sa doom day xataraayu jëm ca gaz ba.
Waaw. Aha, comprendre naa. Bu laqee day ñëwaat jooy.
Waaw, bu lakkee ba pare.
Waaw.
Léegi après nooy def?
Day ñëw après ma téye ko nax ko.
Doo yem foofu.
Ah, lan laay def?
Ah kay, ah Xadi, yow yaa war a ñëw toog fii.
Lan laay def?
Yow yaa ngi hôpital. Coono bu mu daj di nga daje bu ko ëpp.
Wax nga dëgg kay.
Ah, nee nga xale bi bàyyil gaz bi.
Waaw.
Xale bi tëddi xataraayu. Nga naa ko bàyyi ba mu lakk.
Waaw.
Bu fekkoon bu lakkee da cee yem. Waaye bu lakkee ba loxo ba ñuri ko. Yow pare nga.
Waaw.
Da nga taal oto bi léegi dem hôpital.
Dëgg la.
Kon gis na won na la.
Waaw.
Gis nga yow tamit.
Waaw.
Moo tax boo bu ko baax.
Bu mu ba xarit bi.
De wala fa waxagul lool rek.
Waaw.
Dañuy dugg ci siise bi ñu seet. Parce que ci benn côté am na raison. Ci l'islam. Su fekkoonte ni ku la jege laa, dama ne koo xam ne bu gisee woon la.
Waaw.
Mooy koo xam ne dafa am ci yow accès, nga am ci moom accès, lu ngeen lii, lu ngeen liéele yéen ñaar. Ba mënoo koo bàyyi. Doom, jabar, jëkkër, papa, yu mel ni nga xam ne mënoo, maanaam kii mënoo koo baax. Kooku tere ko mu tëb sëñ Afia, bu mu tax nga ba ko mu gis. Bu jaree geer geeral.
Ndeysaan.
Waaye bu dee koo xam nag fekkee ma ci boole. Doo ay dox la jëriñ maa ngi dañoo xaritoo rek. Ah, yow yaa ngi dugg ci lu ma arrangé wul, man la sëñ bi lii du ma ko def nga të. Demal sa yoon. Alxuraan la ko wax de. Borom bi daa wax ci alxuraan ni innamal musrikuuna najsun. Way bokkaale yépp dañu am taas boo xam ni moytu leen jige leen wàll leen taas bi sobe. Jullit, jullit rek ko war a denc. Maa la wax li.
Macha Allah.
Abdou Aziz, jullit kenn du moom.
Ndeysaan.
Kuntum xayra umma. Du rek koo xam ne da nga bokk ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Jullit yi lañ wax ni dañ leen a tànn ci biir tànneef. Beneen aaya ñëw ni la innamal mu'minuuna ixwa. Yéen ñi gëm yàlla yëpp benn famille ngeen.
Mbokk ngeen.
Lu mën a xew faslihu bayna axawaykum, ni ngeen di defar seen diggante. Ci sëyante, ci dimbalante, ci yorante, ci waxante lu baax. Te su ngeen koy def ngeen ragal yàlla nag. Wax jaa ngi bëgg a ñëw de. Ñu laaj yonente bi ñan ñoo war a dencante. Abdou Aziz, benn fere nga ñëw ci yow de. Mbaa moo ndaw si chrétien. Ah, déglul, bul tontul jàmbur.
Tontu na neen.
Waaw waaw, newul déedéet, daa yëngal bopp.
Aziz, danga ko amoon.
Fenn ndong nga ko mën a amee. Boo ko mënee tuubal.
Ndeysaan.
Nga xam ne mën nga koo convaincre mu dugg ci diine ji, su boobaa jar na ko. Waaye nii nga ma fekk, nii nga may baax, sare du la ko may. Te dama lay jox référence de. Xam nga Mariatu Xittiir soxna yonent bi la. Biñ koy indi ci moom du jullit. Moo jur Ibrahim, waaye dañ ko tuubal. Xanaa benn ngoog. Lu tax yonent bàyyiwu ko fa mu nekkoon? Doo tontu. Am na ku ñuy wax Xutbata ak ku ñuy wax Xutayba, doomu Abu Lahab mii la.
Waaw.
Tabbat yada Abi Lahab.
Sëy ba dañ ko tasoon.
Waaw waaw. Wa tabba maa axnaa anhu maaluhu wa maa kasab.
Waaw.
Bala yaa ngi dégg. Histoire laa lay jox.
Wallaay.
Ñaari doomu Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yii mu mujjoon jël tamay leen Seydina Ousmane. Ba tax ñu tudde ko Nóoréeni.
Wallaay.
Sëy nañu ak ñaari doomu Abu Lahab mais.
Waaw.
Mais bi ñuy sëy boobu yónneegul yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan.
Kon noonu naa nekk bu njëkk. Parce que ñoom ñu ngi doon dund ci diine christianisme. Takk ñaari doomu nabi.
Ndeysaan.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
L'islam xëy andi texte.
Ne à partir de tey, Kaaba gi ak li ko wër, ku dul jullit bu fi taxawaalooti. Un.
Wallaay.
Deux, ku dul jullit, ab jullit ku dul jullit mënu koo denc. Ba pare existé si nag lu bari. Sama classe gi të classe u Assis gi. Ne man ab chrétien laa bëgg, mën ma koo baax. Papaam ni ko Abdou Aziz du mën a ne. Muy mënu koo baax.
Ndeysaan.
Maa ngi ca kaw nag, Rasulullah lay wax de. Mu tax une fois mu bañ, deuxième fois, troisième fois. Mu ne bu même bu ngeen takkantee du ngeen tonnante bu ngeen dee.
Ndeysaan.
Am déet? Booy boo ko takkee, yow mi yor sam Elisabeth te tudd sam Abdou, lu ngeen mën a seex ci àdduna seex leen ko ci mayante ko. Bu la neexal man koo may sa may kër, may ko avion, may ko milliard, yéen a ngi sëy. Waaye soo faatoo, maanaam sa mbokki jullit ñoo lay doon. Am na lu gën a doy waar loolu.
Njaboot gi.
Balaa njaboot gi. Sëy bi buñ koy fas.
Xanaa sëy fas fas fii. Fas église ba fas.
Xam nga fan yam na ko laaj ku nekk Italie. Audio banque man dama la ko fàttee yónni. Ne suñu mbokk taalibe yi nekk foofu, bu nu amee kun bëgg a takk koo xam ne du jullit, dañ ko indi ci biir daayira bi ñu mayee ko fi. Ma ne dañoo juum.
Waaw.
Maa la wax lii, moom gëmul li ngeen koy maye.
D'accord.
Te nit diine jëm gëm lañ koy maye.
Fu ñu ko war a mayee kon église ba?
Waaw.
Waa ji dem.
Waa ji.
Ah.
Moom sañ nañoo toog fii yow ni ko may ne moom na dem ci église bi ñu ko may nañ la foofa.
Ah, d'accord.
Waaye bu ci église ba génnee seen loxo, waa diine mën noo maye ndaw si.
Ah.
Gëmuñu.
Loolu jar na xam de.
Isa jaakal mu'minaat. Ana jili jàngal saaru gaaw. Waaw, bi soxna indi di tuub si. Te Yàlla xamal ko ni ko bala maa nungu seen tuub.
Iza jaaka al-muhaajiraat famtahinuhunna Allahu a'lamu bi iimaanihinna.
Waxuma boobu de. Dañoo ñëw nii dañuy jaayanteeg yow. Ak yu bàyyi nag.
Wala an laa yushriku Billahi shay'an.
Waa kay. Par baat la ngay wax, dama bëgg a firi.
Iza jaaka al-mu'minaat.
Su jigéen ñi ñëwee te booba 450 jigéen lañu. Indi moo jiite délégation bi. Indi mi reyoon am sa papa Rasulullah. Yar jàmm ba. Dem ba jamono not ko mu bëgg a dugg ci lislaam. Dajale 450 jigéen ñoom day tuub si. Suñ borom ni Rasulullah arrête. Ma wax ak yow. Yonent bi dàq ndaw si ni ko yow doo mën a dugg ci diine ji. Suñ borom ni Rasulullah lu tax du dugg ci diine ji?
Ndeysaan.
Parce que yonent bi jàppal na ndaw si en.
Waaw.
Xas na ko.
Ndeysaan.
Rey baayam. Lekk aw resam, gédd diineem.
Ndeysaan.
Kii lim boole daa bari. Ba pare sol dali cappam.
Ndeysaan.
Maquillage su tàggalu.
Ñëw de di tuub.
Ñëw nag ne ko salaamaaleykum. Yooyu ngeen di wax noonu. Yow yaay Seydina Muhammad, ma ne damay tuub si. Xaaral lool pour yonent bii damay kookuli.
Ndeysaan.
Maanaam xam nga bu ñëwoon ñëwuñu taalibe bi. Muuru yaru. Waaw, toroxlu. Da ko cee fekkut. Moom dafa mosoon guerrier moom ndaw soosu. Moo tax jigéen ñi gër ba waxoon naa la ko, sëñ Moussa Ka ne woon na moytul leen ma jigéen ñi gër ba. Kër gu mu nekk supp leen ay kël bu.
Wallaay.
Jigéen ñi bari. Nañ ko moytu ab dosis. Mu wax ni ko.
Yubaayi'na ala an laa yushriku.
Waaw, dañoo ñëw pour jaayante yow, déglu leen ma bu baax. Te yow Rasulaay moom moo diini ci Yàlla wax ak yonent bi.
Ndeysaan.
Kon sañoo leen a dàq. Ginnaaw la nekkoon ci moom jeex na ba nee daa bëgg a tuub. Acceptel ma wax la sart bi.
Ndeysaan.
Yan sart? An laa yushrikna nga wax.
Billaahi shay'an.
An laa yushrikna billaahi shay'an. Waaw, buñ bokkaalee Yàlla ak dara. Ku xës gëm Yàlla, amatuloo droit gëm Laata wala Xusaat wala Maanaat wala beneen yàlla. Dégg nga wax bi? Da ngay xam ni Yàlla rek laa gëm, su may ñaan moom lay ñaan, su may toroxlu moom lay toroxlu, su may jaam moom lay jaamu, gëwuma leneen. Li des yëpp naa ko maslaa nag bu dee diini la.
Wala yuznina.
Na nga wax ñoom indi ak ñi ñu àndal. Suñ diine ji fu mu jëm kon. Jullit yaa ngi tas dëkk bi de. Auberge yi nga gis nii. Ah? Ak hôtel yii, jullit yee ko fees. Te lislaam ne woon na ab jullit du njaaloo. Nga gis am Faatumata mu jekk Bàyyam sax mën naa doon imaam ji ba sëñ bi.
Wallaay.
Te mooy tas dëkk bi. Wala yasniina.
Wala yaqtulna.
Waxal ma ñoom délégation bi nee leen ku xas dugg ci diine ji. Wala yaqtulna awlaadahunna. Amuloo droit rey sa doom. Ak condition bu mën a doon nag. Moo tax pilule
Macha Allah.
ak planning lu ci waaye muuru muuru jàkkaarloog man nag na nga xam ne waxuma la. Dégg nga ko? Ah, Abdou Aziz, ay condition waaye war a tax nga def ko. Mooy su ma juratee dee. Wala su ma juree mu dee. Sulut boobu dañ la ni soreel ko. Yow nga ne fecc mel ne ay seen am naa ñaari doom, am naa Moodu ak Awa, jeex na. Aussi wax wax nga ne ko du man demal juri yow. Lànk kanaare. Suñ borom waa fu ngeen ko teg. Yow li jënt nañ li ba nga ñëw jamono. Am ko war a ñëw nga ne ko doo fi ñëw. Saa yu ne teel ci palanteer bi nga refoulé ko. Li ngeen di refoulé bari na. Abdou, xam nga loolu. Soxna yi li ñuy refoulé ñoo raw aéroport. Sëgg na de. Doo siggi.
Man damay siggi kay.
Ah waaw kay. Bàyyi leen li ngeen di refoulé. Judd ngeen mën a bàyyi leen nit ñi judd. Ndax narzuqukum wa iyyakum, ah. Suñu borom nee na condition de vie bi xale bi war a dundee niwul ci sa loxo Aysa, niwul ci loxo Abdou Aziz, man maa ko yor. Mais bu dee directeur danaan salaire bi lii la, kon weer wu dee dañuy def bilan bii lii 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 lii, kon xale bi xaju ci. Eh waaye ndaw Samba sëñ affaire moo tax ñun ndongo yi ñoo féex. Ñun dañu am doom rek suñu xarit di tudd rek bàyyi ak sëñ bi. Ab fi ne nii defal na calendrier bu yàgg, waaye maa ngi xaar ba nga def ko. Waaw, nga naa fi ñaar laa bëgg ak ñett ak yu kenn xamul. Ah.
Ndeysaan.
Gis nga ko. Acca.
Wala yaatiina bi buhtaani.
Waa kay, ku nangoo dugg ci diine ji ci jigéen ñi na bàyyi sos. Sos a yàq réew mi. Abdou Aziz, wala alxuraan nii, ñun bu ñu jàngoon alxuraan nii xew du xew. Tuumaal nit, sosal ko loo xam ne ab deram dutu baax. Alxuraan mooy wax nag, waxuma ci ay problème mu temps ak moment. Lu waay di wax nay dëgg, te bu dee dëgg dafa am condition yu ñu la laaj nga waxee ko. Alxuraan noonu ko wax di laa yuhibbu llahu ljahra bi suu. Yàlla nee na bëgguma kuy publier wax ju bon. Bëgguma ko. Suñ borom nee na daf may à l'aise wax ju bon, bëgguma ko ko jëmee kaw. Laa yuhibbu llahu ljahra bi suu minal qawl. Abdou Aziz, lu bon dañ koy régler ci suuf. Parce que mooy tax gor si boo ko yeddee mu nangu, tab saay-saay du ko dégg ëllëg pour am occasion pour defaat ko. Gisoo fi nii yi xew ci réseaux sociaux yi nii. Moo tax mooy yàlla bari. Parce que système bi ma ko jaaree dama koy publier, boo léegi kenn xam ne kat bi mën naa ne. Fi ne bi pornographie xewee, système bu ne gaa yaa ngi koy dund léegi. Waaw, leçon la. Te bu ñu ko publier wuloon duñ ko xam. Ah, waaye léegi moo tax yàlla bëggu moom ku ko defee noonu. Dafa am loo xam ne te ni jéem koo wax maanaam nu mu tuddati li ngeen def ci télé pour mu siiw. Booy jaay daal bëgg mu siiw. Publicité la, publicité la. Ah, am yambar ngay xaar ci koñ moo xam ne nandul woon. Ngeen waaw, nandul woon, xamul woon dafa ci dëkk bi. Boo affaire bi daanu mu ni ay sa bàyyeegu ma ko, ah. Parce que am na lu mu jàng fii loo xam ne dina ko jéem a doxal foofu. Moo tax bëgg nu woon ku publier wax ju bon, bëgg nu ko def. Am loo xam ne bu jotee bu njëkk mag ñi dañ la daan teg ci pinc rek la la mbaa nu dóor la door yoon nga dem sa yoon. Waaye léegi da nga koy teg léegi ku nekk Amérique, ku nekk France, ku nekk sàngam. Sëñ bi toog sa biir ne dagg nit aw saaga. Xam nga boo gisee sallallahu alayhi wasallam bi wax nii, Abdou Aziz, ku dem ci miir bu ñuy teree saw, nga bind ca miir ba ku fi saw ma dagg saago ndey.
Xam nga yow képp yaa ko def. Ku jaar ca mbedd ma saaga la ngoo ndey.
Waaw, ndax ku ko lii saaga la.
Jeex na.
C'est vrai. C'est vrai.
Mbaa mbedd mépp ay xëy di saaga ndey ba jant bi soo tey kew yaa ko def. Da ngay def dee. Waaw, waaye ñu bindu ko ne waaye nee na ko ku def nangam, keneen ñëw, keneen ñëw, ñëpp yi saaga ndey ba jant so. Kon bind ma. Yàlla ni bëgguma koy publier.
Ndeysaan.
Bàyyi ji Yàlla ni bëgguma ku yëkkati ay duur di sos. Boobu mbir la woon.
Ndeysaan.
Parce que yonent bi am na problème mu famille. Seq ko soxna Maria, soxna Aïssa, soxna Hafsa. Hafsa, Hafsa, Hafsa.
Habsa. Habsa.
Waaw, Hafsa mooy doomu Omar bi. Ci seen biir néeg. Yonent bi reculer tuuti pour bëgg jàmm. Ñoom ñooñu waxoon naa rek seen néeg yi dende woon.
Waaw.
Mën nañuy jëw te duñ gisante. Parce que ay sàkket rek dox si diggante bi. Bu kii fa fer ngegaraayam si ci permis kese bi toog léegi-léegi moom. Waaye sa assis loo ci xam. Mu ko.
Ndeysaan.
Suñ borom ni bu secret kër jógatee, bu ko kenn génne.
Ndeysaan.
Kenn di ci jot ku ci war a jot, di ci yokk lu mu ci war a yokk. Waaye bu kenn sosal kenn lu mu war a def. Wala yu tànn bi moo lu mu ko waxee.
Bayna aydihinna wa arjulihinna.
Moo xam lu passé la, moo xam lu ci seen kanam la.
Wala yaxsina bil ma'ruf.
Dafa am loo xam daf koy bañ. Feeñal taar ci jigéen ci mbedd mi. Ci góor ñu dul sa jëkkër. Nii gone yi mel nga xam ne ku ciy jënd cosmétique li ñuy jaay, diw yi ngeen di jënd ci marché bi. Fokk nga daaneel waa ji koy jaay ba mu lebal la ko, ba may la ko. Moo tax jaaykati cosmétique yëpp daan noonu. Ak téer yi. Ah? Borom tablette yi kay moo ma jaaxal. Est-ce que ñoom amagoon accès yaa xale yu jigéen wala amagoon tablette ak loolu ñoom wala duñ tàppee ci yow?
Sëñ bi nag bàyyi ma waay.
Déet, yéen. Demal marché seet. Bi cantine bu ci suyee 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 may ko ñaari weer da nga ñu fekk borom daan.
Ndeysaan.
Waaw, boo defee sa la ngay def ba yëpp yi feeñ. Dënd ba xam nga ni koy def.
Déedéet.
Yooyu ciy génn noonu. Sol la jumbo ba ngay feeñ. Tubéy jow joo xam ne da ngay dagg tànk yi, dagg daq ba def yëf yi. Ñëw ci waa joo xamante ni Abdou Aziz daa entraîné ba kii te amagul soxna.
Ndeysaan.
Nga ñëw di ko signé rek naa ko bii ñaata. Xool ba mu neex la ngeen ko. Est-ce que mën nga ma koo jox bala cinq? Jël sama numéro. Bis bu ko fay ko see doo fay. Abdou Aziz nekk ci bàyyi xëy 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 inventaire.
Ndeysaan.
Bu dee téer it noonu ngeen ko jàppe. Téer boo dem ñaw yun fay na nga fa fees dell, xam naa dinañ ma neexal. Wala ñu jël ñaw ba pare bañ laa fay si. Gis nga ko? Yooyu yëpp dañ ko daan bañ, wala maanaam bu leen feeñal taar ci góor yu seeni jëkkër.
Ndeysaan.
Lu bari la. Waaye nag koy téye foofu. Ñu ñëw fi nga nekkoon. Bu dee da ngay dem te ñëw, ah.
Aziz, ñu dem ñëwaat ci question bi.
Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar.
Ok, macha Allah, ñu ñëwaat rek ci laaj bi, comme ni ma ko waxee woon rek, ndaw si dafa sëy ak koo xam ne rek bokkuñu diine. Question bi noonu la.
Waaw.
Waaw.
Mooy fi ma tàmbalee woon rek ne tere mu ta baal mu gis.
Voilà.
Sariya dafa wax ni jigéeni jullit amul droit couplé ak geneen góor gu dul jullit.
Ndeysaan.
Amul sax nag lu mu ci teg nii, même bu dee nangam waxul lool de. Góoru jullit la ni tere naa la nga të, tere naa la nga të, kon mën nga ko takk waaye du ngeen donnante.
Waaye du ngeen dollante.
Donnante.
Donnante.
Góor gi la may loolu. Te la te xëyul xëy may ko ko de ba nga jàpp ni mu yombi daf ko ko tere ba pare mu lànk, tere ko mu tàng mën ko kon bisim na, waaye foo dee mu dee fa nga ne fa nga yem. Bu dee jigéen gi nag mën ko yow amoo ci droit. Parce que dañu bëgg njaboot gi, njaboot gi. Yow jigéeni jullit gi nga war a jur ak waa ji nga am ci baat pour dugal leen ci islam. Te bàyyi dafa am doole ci njaboot. En général jigéeni jullit yu néew ci dugg rëcc ci ak sa njaboot. Man nga ca am doom, doom yi ñu nangu leen. Bu dee suñu réew mi di Sénégal mën nañ leen a am doole ci ñoom, mais am na réew yoo xam ne yeneen diine yi ñoo fa ëpp doole. Xam nga waxoon naa la fii ci sama tablette Sénégal 95% la de musulmans. Amérique xam nga ñaata la? Deux virgule xaw ma lan pour cent jullit yi.
Ndeysaan.
Deux laa la wax de. Kon li dul jullit ñoo fa ëpp. France gii ñi dul jullit ñoo ëpp jullit yi.
Waaw.
Demal Siin. Maanaam suñu réew yi da ngay fekk ak Makka ak yi mel noonu, jullit yi ëpp yeneen ethnie yi. Yor naa yëpp ci table, mos nañ ci def waxtaan. Waaw, boo dee ci réew moo xamante ni yeneen diine yi ñoo fa ëpp doole, nga takk fa yow góor goo xamante ni nii du jullit, takk la, takk la yow, am ci doom, te moom loolu mooy seen mode de vie. Fu ñu jëm? Loolu lañ lislaam doon bañ. Moo tax muy ko jigéen ki. Bu dee bi yéefar nag waxaalee su ko, te ñun fii jullit yi ñu ngi seeg yéefar yi nekkaal sax lay wax du sëy, ñu ngi seeg chrétien yi, te du yoon, te ku ko def réccu ko. Xam naa ci du jeex ñoo xam ni nit bàyyi ko na ci àll ba day tuub si dugg ci diine, ñu fekk leen te may leen ci dem ba yàgg waaje génnat ci, parce que gëmu ko woon, yow la noppoon. Nopp ndaw si ak gëm diine ji du benn. Moo tax bala ngaa dugg ci sëy bi, seetal ba xam gëm na diine ji. Su fekkee nag xàmmee woo ci sëpp bu ñu bojj ak bu ñu boxam, lu la neex defal. Laajoon naa la ko fi.
Ii sëñ sëpp moom xaw ma ko sax laaj Aliou mais.
Sëpp bu ñu bojj ak bu ñu boxam, bu dee xàmmee woo ko.
Déedéet, xàmme ma ko wax dëgg Yàlla nag sëñ bi.
Acca day guddi moom daal na am sëpp rek nga ci xam. Am na jigéen joo xam ni àdduna alal rek a tax.
Ah d'accord.
Fu mu fekk am sang mën naa sëy ak moom. Fu mu fekk am père mën naa sëy ak moom. Du réservé wu mukk ci man jullit laa, mbaa sama yaay mbaa sama baay. Alal àdduna tax, ndax oto bii muy war wala kër gii muy dëkk maa alal ci. Da ngay dee bàyyi ko fi.
Waaw.
Suñ borom teg la ci kuusu bàmmeel. Gaa yi suul la, mu ne ñëw leen, nga ñëw mu lijjanti sa mode de vie lan la woon yow. Ana alal ja? Mu nga àdduna. Ana oto ba? Mu nga àdduna. Ana waaja? Mu nga àdduna. Tey yaa ngi nii toog, dama la waxoon ni bul sëyee ku dul jullit nga lànk. Ba mu dalee Rasulullaay daa tas waa këram. Nangu leen may leen Seydina Ousmane kenn par kenn. Mu indi xeex bu rëy ci doomu Abu Lahab yii ak ñoom.
Wallaay.
Kon dal na ko moom ci Maria mu tuubal ko, dal na ko ci doomam moom mu tas leen. Lu tax jullit di ko def? Tere nga ko mu tax bàyyil mu gis. Mais yow mais position bi nga jël baax na, comme sa xarit la te gëm nga sa diine. Ne ko soxna si, mu ne am ne ko waa ji ngay àndal du jullit, mën leen a sëy yéen ñaar ci diine. Mu lànk ni la boo mënee jàpp jàpp, boo mënta jàpp bàyyi. Ngeen dox diir la nga ko doon tere, gis ni marié na ko. Waxuma takk de, baat bi nag ñoo bokk lu ñuy firi. Ñun jullit takk la ñuy wax ci diine. Marié nag tubaab moom da koo gaawal lool, ndax moom marié ji moom ku lu takkul sax nga wax nga tudde ko.
En couple sax.
Kon en couple ba boobu de doy na sëkk, yemale ko foofu. Ñoom ñaar ñu nga ca ba ñu bëgg ca am ay njaboot. Yàlla moo wax ni benn guddi bu nekk dañuy njaaloo. Doom juñ ca mën a am nag doomu njaaloo la. Waxi suñu borom la de. Jigéeni jullit ku dul jullit waru koo denc. Tere nga ko mu ta bàyyi ko bagan ko baa suñu borom du la ci mere. Su fekkoonte nag mën nga ko convaincre moom mu génn ci, wala nga convaincre waaja mu tuub, demal nga lijjanti. Soo mënee tuub loo waaja jàppal, soo mënta tuub loo waaja wàññil ndaw si, soo mënta wàññil ndaw si, ñu mënoo leen dara ba leen dara du la ci fekk, soxna Aysatu.
Macha Allah.
Kon ndaw si loolu mooy yoon, loolu mooy yoon bi. Xam nga am na benn saaba keroog bi ñuy xatal yonent bi te 70 personnes dawee fa Màkka dem Égypte fii ci buur ci Najaasi yi. Am na ci kenn koo xam ne bi muy dem daa yóbbaale soxnaam. Daa dem ba foofu dëkk ba neex mu tubbi. Waaw, ndax dëkk ba baar yaa nga fa, soirée de gala yaa nga fa, boîte de nuit yaa ngi fi, ndaw rabbin ci suuy doom mel lu kenn xamut. Waa ji waxantu ci guddi gi di ne la fii kat mees dafee ci kurmut kat.
Mu daal di mu dal.
Ñëw daal ni soxna si, gis nga ñun fan nekkoon dan noon not ci lu bari, ndax lislaam dafa am lu mu lay tere.
Ndeysaan.
Damay continuer ci dund gi, soxnaam ni ko yonent bi dañuy tere lii.
Ndeysaan.
Waruñoo naan sàngara, waruñoo taaxaaw, ma wala def naa nga mun da koy def. Mu mer génn ci diine yonent bi. Soxna si da ko wax ni ko fii nga génne ci Rasulaay ci laa la baax, ndax moo nu boole woon.
Macha Allah.
Ba ñibbisee soxna soosu Saynab la tudd, Rasulaay mos na ko mujj na ko denc moom tamit.
Macha Allah, donc macha Allah.
Bismillah.
Question bi leer na, am na solo, yal na ci ñëpp jëriñu. Abdou Aziz, ñu dem ñëw ci message des internautes.
Waaye ñu daal di dalal Abdou Aziz ci message des internautes, ah monsieur Wane, ah taalibe yi tamit Abdou Aziz dee ma ci jox.
Taalibe yi daal Sëñ Assane moo leen yor.
Taalibe jigéen ñi kay yaa leen yor nag.
Te ñi ngi ma ñi ma affecté ñooñu joxe guñu àddiya.
Ak chèque yi,
Chèque ba.
Dafa xool taalibe yi nga xam ne duñ joxe àddiya, amuñu njëriñ, mu boole ma ak ñoom.
Léegi dinaa dem France ak Amérique defal la benn collection foofu.
Nee na nga affecté ko Gambien yi keroog loolu la ma wax de.
Ndeysaan.
Gambien yi waaw, d'accord. Am naa ci bu am xaalis.
Kii ndeysaan. En tout cas Babi Japon gëj nañ ko dégg. En attendant Aziz de pare Babi Japon gëj nañ ko dégg.
Yii, waaw, Waaw, Babi.
Ama Sarr aussi Brésil gëj nañ ko dégg trop. Xam naa ne Ousseynou Brésil mën na la woo, Argentine ñu ngi siyaar suñu mbokk yi fa nekk bu baax a baax, ñoom Marie Cissé comme ni ñu ko waxee rek. États-Unis bu ñu fa duggee dañuy jox Marie Cissé jigéen ñi, jox sëñ daam góor ñi. Sëñ daam ñu ngi koy ziar bu baax a baax, ñu bàyyi Abdou Aziz mu àggale.
Voilà, jërëjëf soxna Aïcha. Sëñ Assane ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di ziar suñu mbokk internet yi nekk si diaspora bi yëpp, di indi tey message des internautes. Ki njëkk ci ñoom ñu ngi koy wax Abdoulahad Diop. Abdoulahad Diop mii nag moom dama fàtte def na dëkk ba mu nekk, mais mu ngi ci diaspora bi. Moom sax rejoindre na Senewcom, bokk ci ñu koy dooleel bu baax a baax. Kii dafa bokk ci ñi lay seetaan ci diaspora bi, jàng ci yow lu bare. Nee na sëñ Assane Kane fi mu ma jëlee ak fi mu ma yóbbu dafa wute. Ba tax na man gis naa sama bopp ci émission Vie à Vie ba tax ma rejoindre chaîne bi. Donc bokk na tey ci ñi nga xam ne ñooy rejoindre chaîne bi. Témoigner ma macha allah li nga xamante ne changé nga ko ci dundam. Mu ngi lay ziar bu baax te wax ne sàkku naa ñaan bu baax ci sëriñ Assane Kane. Ki ci topp di Lamine Diallo, moom Dakar lay wootee. Moom nee na mooy njëkk a aimé à chaque fois ñu publier. Donc ñu ngi koy delloo njëkkal bu baax a baax.
Macha allah.
Di ko jaajëfal aussi ci fidélité boobu. Mamadou Ba moom Thiès lay wootee, quartier Sampaate. Kii tamit sëriñ bi nee na macha allah sëriñ Assane Kane moom rek lay topp, jàng naa ci moom lu bari te soppi na ma bu baax a baax, mooy sama sëriñ. Abdoulahad Diop moom Italie lay wootee. Abdoulahad mi aussi ku lay topp la, kuy rafetlu émission Vie à Vie la. Moom it rejoindre na Senewcom, bokk ci ñi koy dooleel bu baax a baax. Ñu ngi koy ziar di ko jaajëfal, di rafetlu fidélité bi. Alors ki topp di soxna Mama Kane, Italie lay woote. Soxna si tamit nee na Serigne Assane amul moroom, moom may jàngal, mooy sama oustaz, soppi na sama dund, mooy sama référence ci lépp. Macha allah, ñu ngi koy jaajëfal. Ki ci topp di Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye, moom États-Unis lay wootee. Cheikh Ahmed mii tamit macha allah nee na Serigne Assane Kane moom mooy sama sëriñ, mooy sama référence. Samay orientation ak samay jubluwaay lépp ci moom laa koy defee. Donc émission Vie à Vie changé na sama dund bu baax a baax, ñu ngi koy jaajëfal moom it. Soxna Rokhaya Diakhaté moom Thiès lay woote, si quartier Cité Malick Sy. Moom mii tamit xamul woon sax fii nga nekk à Thiès. Donc dañu jokkoo, ma ne ko yow kay war ngaa mën a jóg déplacé wu dem. Nee na dina ko def incha allah. Donc nee na cant ak ngërëm lay def. Nee na changé nañ sama dund bu baax a baax. Noonu la ko waxee. Donc nee na Senewcom changé na dund bi bu baax a baax. Donc ki topp di Fatou Sine Touré, moom Dakar lay wootee. Moom it mu ngi lay sant di la gërëm, tey wax ne macha allah sëñ Assane Kane amul moroom, laa na biir ci ni muy jàngale. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Xadijatu, waaw, soxna Xadijatu Dia, moom Dakar lay wootee. Nee na macha allah, macha allah, yàlla na yàlla subhanahu wa taala fay leen ay yiw. Voilà, noonu la ko waxee. Ki ci topp di Umar Ba, Dakar lay woote. Nee na sëriñ bi dama laa bëgg ngir jëmm yàlla ak Seydina Muhammad, barke borom Touba.
Est-ce que loolu la maa ko raw, maa ko raw,
koy jaajëfal. Ki topp di Mbay Siis, moom Mbay Siis aussi dama fàtte def région am. Moom mu ngi lay sant, mu ngi lay gërëm. Nee na yàlla na borom bi fay leen, guddal seeni fan te barkeel seen mbir. Donc kontaan naa bu baax a baax. Nee na joyeux anniversaire à Soxna Aïcha, waxtaan wi leer na te am na solo, macha allah. Ki topp di Medoune Ndiaye, moom France lay wootee. Moom nee na jàng na lu bare ci émission Vie à Vie. Sëñ Assane Kane soppi na ci sama dund bu baax a baax. Voilà, nee na détermination à soutenir. Voilà, nee na am na détermination pour soutenir Senewcom. Ñu ngi koy wax bienvenue. Ki topp di soxna May Ba, moom jëppal lay woote. Kii dama jokkoo ak moom téléphone, Mu feddali ma vraiment li nga xamante ne moom la sëñ Assane Kane changé ci dundam. Ci lu bare nag.
Ndeysaan.
Nee na tey yow rek lay déglu.
Ndeysaan.
Ci say orientation rek lay topp.
Ndeysaan, ndeysaan.
Macha Allah, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Topp di maam Cheikh Anta Ñing, moom Bambey lay woote. Kii tamit wax dëgg Yàlla.
Bambey bari nañ fa ay xarit.
Voilà, téléphone laa jokkoo ak moom.
Bambey moom.
Nan fay soxna yooyu dëkk sax.
Tubaarkalla.
Ab ndaw la, mais nee na sama référence yëpp sëñ Assane laa koy puisé. Mu ngi lay jaajëfal di la ziar bu baax a baax. Soxna Maguette Samb Saint-Louis, ku lay ziar la aussi. Moom sax macha Allah yàgg nañ topp. Def na plus d'un mois. Mu ngi rafet lu baax émission bi tey, wax ne Yàlla na Yàlla fay, émission yi changé na suñu dund. Soxna Ndeye Mané, moom mi Madagascar la may woowee tey.
Madagascar, waaw.
Macha Allah, dinaa leen sax boole parce que loolu moo nekk illa bi. Donc kuy topp say jàngale la. Ba dafa toll ci niveau maintenant poser la ay questions.
Ndeysaan.
Ñu ngi koy jaajëfal moom.
Ñu ngi koy xaar incha Allah.
Alors soxna Ndeye Madeleine Mbaye, moom Rufisque lay wootee. Ñu ngi koy ziar moom it. Sëñ bi, kii kuy rafetlu sa émission la, ku ci dolleeku la, ku koy topp la à chaque fois. D'ailleurs moom rejoindre na chaîne bi te Sénégal la nekk.
Ndeysaan.
Donc yitteel na ko. Parce que condition rejoindre yi mooy nga am carte Visa wala Mastercard.
Ndeysaan.
Nga dugg ci bouton rejoindre bi, remplir formulaire bi, valider. Kon nga xam ne ñor na ko.
Ñor na ko,
Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Lii moo nekkoon message des internautes. Ñuy ñaax suñu mbokk internautes yëpp ñu xam ne émission Vie à Vie concept la boo xamante ni day agir directement ci dundin ak nekkinu doomu aadama. Waaye soubassement bi nekk l'islam, wax naa leen ko, l'islam ak culture islamique. Donc fépp fu waay nekk ci àdduna bi di ñu topp, ñu ngi sàkku ci yow nga abonné wu ci chaîne bi, ndax mooy li njëkk ci di ko dooleel. Ñaareel bi, nga rejoindre soo ko mënee. Képp ku am doole rejoindre chaîne bi, parce que mooy première source de motivation bi nga xamante ne moom ngeen ñuy apporter. Donc ñu ngi leen di jaajëfal, di leen delloo antenne bi.
Barakallah.
Macha Allah, macha Allah, Abdou Aziz, jërëjëf, am na solo. Di wax ne rek ñi ngi faral di woote à chaque fois, ndeysaan rek. Ñu ngi koy waxee sëñ bi amul temps, Abdou Aziz noonu du ni ko sax dañu ñàkk jot, mais li ñuy jot par jour mooy bare rek. Ñu ciy jégalu bu baax a baax. Képp koo xam ne da nga am question, envoyé ko ci ñaari numéro yooyu ngay gis, bu ngeen ko ci wàcc rek dinañ ci jot incha Allah. Ku soxla sëñ bi, la même chose, même boo wàccee message daan la tontu ci ni mu gën a gaawee. Te ku ñu jox numéro sëñ bi aussi te jotoo ko ca saa si, da ngay daal di wàcc rek vocal, moom bu ñëwee dina ko xool incha Allah. Ñu ngi jégalu bu baax a baax. Sëñ bi, am na waxtaan buñ fi julli ñaan buñ fi mujjee mayee, mooy naafila bi. 10 raaka yi ànd ak 20 sëlmal yi. Am na ñoo xam ne nee nañu seen jàng soriwul. Faatixa bi sax dañ koy taqale. Léegi am na ci koo xam ne daf ma ne ndax mën naa teg maanaam alxuraan ji di wax may wax, est-ce que possible na?
Est-ce que mën naa lire?
Xaw ma nag, moom daal nee na daal mën na topp kiy wax muy wax, est-ce que loolu mën na nekk mu def naafila bi?
Xam nga soxna Aïssa, naafila dafa am lu ko wutale ak farata. Farata mën na laa gàntul dara, nga ñëw naafila nangul la ko.
Waaw.
Xam nga booy fàttali ko ci ginnaaw, am na benn kilifa boo waxoon ni naafila online.
Waaw, boobu moom waaw.
Moo di coow lu rëy.
Waaw.
Ci bi ma ko dégloo, damaa xam ni maanaam gëstu diine baax na.
Torop.
Parce que mën naa nekk. Xam nga naafila online mooy tollare ci rajo bi.
Waaw.
Waaye farata nangu ko. Farata dafay aaje mbagg ak mbagg wala teg bët ki la jiite. Xam nga waxoon naa la fii ni la julli, li waral biral.
Biral.
Ak li waral yalu.
Yalu, waaw.
Lan mooy cause bi? Ba tey jii nit a ngi biral te xamul lan moo tax biral, nit a ngi yalu julli te xamul lan mooy julli, lan mooy biral, lan mooy yalu. Moo tax ñu bëggoon ci jullit lu muy def lu ne nga xam hukmallaahi fii.
Kañ la ñuy biral? Guddi?
Waaw, guddi la ñuy biral.
Bëccëg ñuy yalu.
Waaw.
Très bien, waaw, loolu tamit sëñ bi am na solo, nit ñi xam ko tamit.
Ok.
Guddi la ñuy biral, bëccëg la ñuy yalu.
Waaw.
Parce que guddi doo gis ñi la jiite.
Waaw.
Bëccëg yaa ngi boo budul dara.
Parce que bi julli wàcc, moyen de communication yi am léegi amut.
Macha Allah.
Abdou Aziz, julli fi mu wàccee, coton la ñuy fob teg ko ci diwlin, taal ko. Wateen bii.
Waaw.
Boo tee boo as place su ndaw def ci wël def def ci wateen.
Waaw.
Cat li génn, boo ko taalee mu tàkk.
Waaw.
Du xam nga loolu.
Loolu pour lan la woon?
Taal boobu moom nga am.
Ah waaw.
Moom ngay taal sa néeg.
Ndeysaan.
Wala nga wut bantu tëbanaani.
Waaw, xam naa.
Dafa am bën bën mu ne ci biir.
Waaw, pax la, xam naa.
Nga def ci aw sagar, mën nga koo liggéeyee suuf ba mu kii mees googu ci kaw nga taal ko.
Wax nga dëgg de.
Yooyu mu amul bu njëkk ci làmp. Jamonoy dox ñu daan kos ay xeer, moo doon almet. Jamonoy dox ba nga am lampe pétrole. Jamonoy dox ba nga am lampe colma. Jamonoy dox ba nga am lampe courant.
Dëgg la.
Da ngaa xamul colma xanaa moo tax nga sey bët.
Man xaw ma kolma, wax dëgg Yàlla.
Am xam nga ko? Waaw, yow xam nga ko yow.
Lan mooy kolma?
Waaw.
Ba pare.
Na nga fexe ba woon kooku nag.
Waaw.
Ndax kii moom dafay yàggut, moo tax démb la fi ñëw.
Boobu kay xaw ma ko.
Bu njëkk tànt yu mag yi sax moom lañ daan taal. Danaan nga dee am benn weer, mosoon naa ko am. Bala xam nga ko ah? Waaw, mu ngoog, ñii am nañ ko. Amoon naa ko, man xamatuma sax fu mu nekk, ndax xam nga rek le waa ji waxoon moo ma dal.
Loolu la waxoon.
Leeru takkusaan gii.
Ndeysaan.
Ku mu topp ba tey laa jënd pétrole.
Ndeysaan.
Bu la bu timis si baasee nga xam ne sooy néew ci.
Ndeysaan.
Ah, yooyu ba amoon bu njëkk.
Macha Allah.
Bi loolu di am, yonent bi ak ñi mel ni ñoom salaa salaam di jiite ay mbooloo. Mbooloo yi daana egg foo xam ni su dee jullig yàllu du ndég ni sëgg nga, du ndég ni sigg nga, ndax duñ la gis bu guddee.
Ndeysaan.
Xam nga bu dee julli goo xam ne da nga ko yàllu.
Waaw.
Waaw, ki nekk fii war a topp ci yow. Man na sës ci yow sax. Waaye muy lëndëmu wax set. Xam nga fi ne nawet bii ñëw, am na ci guddi yoo xam ne bu nekkee même nit bu la soree 5 mètres.
Doo ko gaaw gis.
Waaw, bu fekkee li wax ndànk la ko wax nag.
Doo ko dégg.
Dina sëgg te yow ko doo ko yëg, mbaa mu sigg te doo ko yëg.
Dëgg la.
Borom bi ne comme noonu la tëddee, yow imaan bi waxal ci kaw pour ki yëg ki dégg la.
Macha Allah.
Boobu rajo amut. Ab des di julli ni alhamdulillahi rabbil alamin, bu ne allahu akbar, yow mii sës ci moom 5 mètres te doo lëndëm, allahu akbar moo lay xamal ne ab des sëgg na. Soo dee sëlmal bu ne salaamaaleykum nga xam ne sëlmal.
Macha Allah.
Dégg nga, ñu ne kon ginnaaw guddi la ba mënu laa gis, yëkkati sa baat.
Macha Allah.
Bëccëg la mën na laa gis, wàcceel sa baat. Loolu waral yalu ak biral. Kii da nga koy gis moo tax. Waaye loo ko gis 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 sàppe si na fekk nga mën cee sos. Yow bu dee góor, su dee 1 kilomètre la te mbagg yaa ngi laalante, mën naa ne.
Macha Allah.
Su dee jigéen na dox sa ginnaaw 2 mètres 3 wote rek féete la ginnaaw, mën naa ne. Waaye tey fii ma toog nii di julli nii sama néeg bi, su fekkoon nit daa nekk ca jàkka ja ci julli farata, man ne ma nekk fi mën ma ko roy. Dal nanu barki dem ci suñu dëkk ba ñu sangee néew yi, ma dimbali waale leen, xam naa foofu moom mooy lool.
Ndeysaan.
Ñuy julli ci jumaa ju mag ji. Gaa yi nekk foofu ci sangukaay néew di tolloo ci ñoom. Xam nga loolu maanaam gëm sa kilifa baax na lool nag. Waaye si mi daa bëggoon na nga jëfandikoo na wax dëgg Yàlla.
Li dox sa diggante.
Waaw kay. Ah, ba noppi sax yow yaa jiitu imaam ji ndax yaa nga ca barab ba.
Yaa ngi ci kanam.
Ñan bi tisbaar jotee ñun ñu andi ay néew war leen taxaw. Ay gaa yi taxaw. Dégg nga jumaa ja taxaw rek ñu daal tàmbali taxaw taxaw ànd ak jumaa ji.
Ci.
Man ñu maanaam nan toog tuuti jumaa ji sëlmal. Nopp ñu taxawal bi ñu noppee kat ñoom ñu doon julli. Genn góor a jóg ni ma sëñ bi daa mel ni yéen ndax xanaa jàngu leen.
Ci.
Waaw, moom pour moom moo ne ci yoon.
Waaw, ndeysaan.
Ma waxaat la beneen. Ay armeel kenn du ci julli.
Waaw. Moom tas na Sénégal moom.
Ah.
Armeel yi moom dañ fay julli bu baax sax.
Fii ne ay sët nga xam ne nii bàmmeel yaa ngi wër ma nii.
Wallaay ndeysaan.
Mënoo julli seen biir.
Ndeysaan.
Boo demee foo fekk fa loola.
Wallaay.
Dañoo bëggoon génnal maanaam urum fi armeel bi ne. Dem nee. Bu dee 1 mètre nga ko daan sax baax na.
Ndeysaan.
Waaye mënoo ko def ci biir bàmmeel yi.
Ndeysaan.
Laa tusalli ala ahadin wala taqum fii. Alxuraan ko wax de ci rasul alayhi salaatu wasalaam ak bàyyu Seydi booba woon. Kon tey fi ñuy sange néew yi Nga xam ne miir bi lépp ay armeel la ci biir, mënoo fii da nga war a génn miir bi.
Macha Allah.
Bu la neexee sësal ci miir bi, waaye génn nga ko rek. Waaye ba siis armeel yoo dem fekk ci biir miiru armeel bi, bu imaam ba ne lal siyaare bi, ne ko laluma.
Macha Allah.
Bu ngeen demee ci sariya yaa koy daan. Loolu nu koy def.
Macha Allah.
Kon loolu mooy defe ne.
Macha Allah, ñu pause. Pare tëj. Sëñ bi, kon nga mayewaat na beneen naafila rek ci weer bi ñu nekk ak weeru olof fan la toll, am na ko ko doon laaj.
Ñu ngi ci weeru rajab.
Rajab.
Jeexagul ba tey.
Weer bi fan la toll? Fukki fan ak ñeent.
Ñu ngi ci 14 fan, dese nañu 16 fan.
Incha Allah.
Weer wu baax a woor, donte 3 fan. Na nga ko ci am. Joxe woon naa naafile yi, wax naa ni ku fexe ba def ci gannaaw timis ñeenti rakka. Mooy nga waxoon léegi na am ñu mënul saar yi.
Waaw.
Rakka bu defal benn faatee, juróom-ñaari ayatul kursi yi, juróom-ñaari inaaxtee nakal kaw sara, benn rakka.
Benn bu nekk.
Waaw. Indi deuxième rakka, taayal waaye bul sëlmal. Après timis la. Taayal waaye bul sëlmal, defal troisième, def quatrième, julli gi jeex na. Kaafaar ak 70 ans yoo yore bari julli, moom la lay defaral.
Macha Allah, sëñ bi, bamtuwaat ko.
Deux rakka, asafla, ñeent rakka ngay def. Ginnaaw timis na nga koy def. Premier rakka benn fatiye, juróom-ñaari kursi yu, juróom-ñaari inaaxtee nakal kaw sara, benn rakka. Def ko deuxième rakka, taayaal waaye bul sëlmal, jógal andi ñetteelu rakka comme ça, andi ñeenteelu rakka comme ça. Soo sëlmalee ci ñeent rakka yi, 70 at yoo xam ne da nga amee bari julli, suñu borom dana ko jégal.
Loolu jar naa def, macha Allah. Macha Allah.
Ok. Allahumma rabbana taqabbal bina innaka anta samiul alim wa tub alayna ya mawlana innaka anta tawwabur rahim bi jaay sayyidina Muhammad rasul alayhi salatu
Yal na nga àggaleeg sa sago.
Amin.